Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil wujudi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi delsiwaat ak yéen seen dars. Tey nag ñu tënkoon ko ci actualité, te actualité bi gën a rëy ci lislaam tey mooy tabaski ci ñi nga xam ne nekk ñu Makkatal Mukarram, mais ñi nekk Makkatal Mukarram ñoom ñu ngi ci seeni fan yu mujj ci xaj gi. Di wax tabaski nag sunna yonent Yàlla Ibrahima la, xam ne moom la Yàlla joxoon ndigal ci ne mu rey doomam. Ñii nee nañu Ismaila la, ñii wax nañu ne déedéet Isxaqa la, waaye lii wér daal mooy ne kenn la woon ci ñoom ñaar, te Seydina Ibrahim mooy seen wayjur wu góor. Loolu mooy fii nga xam ne fa la tabaski sosoo, muy feet boo xam ne feet bu mag a mag la. Li tax mu nekk feet bu mag mooy bokk na ci bakkanu doomu aadama moom lañu waroon a rey ci bés boobu noonu, bésu fukkeeli fan ci weeru xajj. Bés boobu nit lañu waroon rey. Moo tax mu am doole bi nga xam ne, wala mu am tolluwaay bi nga xam ne, importance bi nga xam ne nit ñi jox nañ ko ko, wala boog Yàlla jox na ko ko, Yàlla dëxëñ na ko ci. Waaye tamit mooy benn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla da cee rawale bakkan ba noppi rey ci bakkan, maanaam bakkan la jotee bakkan, ndax xar la jotee woon bakkanu Sidna Ismaila. Muy feet boo xamee ne moom la ñuy wax ne il faut boroom dafay rey bakkan. Bu duxul tabaski amul benn feet boo xam ne ci lislaam wax nañu ne il faut dañuy rey bakkan, waaye nag tabaski il faut bakkan moom dafay tëdd, mooy xar wala béy wala nag ba ca gëlëm. Il faut moom pour nga am tabaski da ngay rey benn ci bakkan yooyu. Soo ko amulee nag su boobaa la lay soog di wàcc. Seydina Ibrahima alayhi salaam dafa sëy ak soxnaam diir bu yàgga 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 yàgg, dem ba soxna si jege 60 at, moom Seydina Ibrahima dem ba toll si ay 90 at te amuñu doom, muy Sarata. Bés Yàlla dogal Sarata am jéebéer. Jéebéer mooy jaam bu jigéen boo xam ne buur bi moo ko ko mayoon wala moo ko ko joxoon hadiya. Ngir ñu gàttal foofu, Sarata dafa am bés buur bi convoqué ko ne ko dama bëgg nga wuyu si ma. Te buur bi ñaare ku mu woo rek ci jigéen nga wuyu si ko, lim nàmm ci yow mooy tëddee la. Ba muy dem nag Seydina Ibrahima wax nañu ne ku fiir la woon. Mu ñaan Yàlla ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan Sarata fu mu mën a nekk ak buur bi nga may ma ma teg ci sama bët, maanaam ma am ci këccu. Bi loolu amee Ibrahima bàyyi Sarata mu dem. Sarata dem, buur bi amut nu mu defut, amul pexe ba mu deful pour xàgg ci Sarata.
waaye mënu ko. Ba mujj bi buur bi laaj Saarata ne ko lan la fii ku fi ñëw rek am na foo jaar ak man, lan moo tax man manuma àgg ak yow fi ma bëgg? Saarata ne ko man jaam bu sell laa, Yàlla dénk ma jaam bu sell, sama jëkkër wali Yàlla la, yonentu Yàlla la, ku baax la, ku sell la, ku Yàlla teral la. Kon nag kenn ku taqee fale du ñëw di ko taqal, te yow dangaa taq, dangaa sobe, Yàlla du mës a nangu sa sobe googu ak sa taq googu di ko jege moom sama jëkkër bu tedd boobu, bu sell boobu noonu nga xam ne mooy Seydina Ibrahim. Bi loolu amee, buur bi kontaan lool ci Saarata, am kersa itam, ndax ñaare góor saa yu bëggee jigéen échec ci wala am ci kersa, dafay mujj wax ne diw sama jigéen la, di ko defal li muy defal ay rakkam yu jigéen ak ay magam yu jigéen. Bari na ci, du ñëpp nag. Ci noonu rek la buur bi gestu gisoon benn jéebéeram buñ doon woowee Xaajara, mu ne Saarata may naa la ko, boole ceeg alal ju bari ju takkoo takku, boole kook ay jaamam, ñu gunge ko mu dem ñibbi ci kër borom këram di Seydina Ibrahima. Bi loolu amee, Saarata ñëw na diisoo ak borom këram ne ko Ibrahima, lii laa jëlee ci buur ba, waaye am naa ci xalaat. Xalaat bu ma ci am mooy kii jaam la, dëgg la, waaye mat na sëy, mat na jigéen. Léegi dama bëgg nga def ko soxna, dama bëgg yow nga def ko soxna. Comme mag yow sëy nañu at yu toll nii, mënuñoo am doom, xalaat naa ne dinga ci mën a am doom. Man nag mag laa, sama aasu am doom jàpp naa ne wees na, ndax magal naa. Waaye nag yow góor nga, góor du magal, góor fekk mu ngi wér, su amoon 100 at sax du tere mënees naa am doom. Kon nag jël ko nga def ko muy sa soxna, xëy na Yàlla def ci tawfiix. Noonu Ibrahima jël Haajara def ko muy soxnaam. Booba nag ci loolu Ibrahima dafa mas a toog ne yow Yàlla, soo ma mayoon doom, benn doom bu góor soo ma ko mayoon, dinaa ko rey màggalee la ko, ndax doom dafa neex. Doom bokk na ci liy dalal xel, bokk na ci liy seral xol. Amul benn nit kuy dund ci kaw suuf, muy góor wala jigéen, lu mooy ne bëgg na doom, parce que doom moom mooy relève. Nit su màggetee doomam la yaakaar mu wuutu ko. Nit su amut doomam lay doom lay am, jàpp ne ku am la. Te dëgg la, doom moom mooy dëgg-dëgg koo xam ne àgg na ci mën a seral xolu nit ki. Mu ñaan Yàlla ne ko may ma doom, soo ma mayee doom dinaa ko rey sante la ko. Bi loolu amee nag, Yàlla may ko doom ci Haajara, ci nii ma la waxee ci njëlbeen ne Haajara foofu la baxee ko ca buur ba, may ko Doom ci Haajara moomu. Wax nañu ne kam ca am Ismaila la tudd. Ba mu demee ba Ismaila commencé dëgër, ci la tëdd rek gént, ñu ne ko Ibrahima defal la nga waxoon, uufi nazraka, na nga matal li nga xam ne moom nga niseroon. Parce que jullit su waxee ne su ma amee nangam def nangam, muy genre pacte, su ko Yàlla jagleelee loolu daf koo war a def. Bokk na si xeeti ñaan itam, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nangam, boo ma ko mayee dinaa woor 2 weer, boo ma ko mayee dinaa dem haji Makka, boo ma ko mayee dinaa def nangam, su boobaa dinaa saraxe nangam, su boobaa su ko Yàlla mayee loola na ko def. Ibrahima ne man lan laa waxoon? Ñu ne ko yaa waxoon ne su la Yàlla mayee doom bu góor danga koy rey. Mu ne ah kon ne bisimilah, maa ko waxoon dama koy def. Xëy bés rek ne Ibrahima ne Haajara dama bëgg a génn doxantoog Ismaila. Mu ne ko bisimilah, sa doom la, fu la neex man nga ànd ak moom. Wax nañu ne ñu départ di dem, ba mu génnee rek seytaane ñëw ci Haajara ne ko Ibrahima mi nga bàyyeeg sa doom bi tey daf koy rey. Haajara première bi xaw na kii tuuti parce que seytaan da koo joxoon ay indice yu clair, won ko ne ko fii amoon na buum bu fi nekkoon, fii amoon na paaka bu fi nekkoon. Ibrahima jël na paaka bi, jël na buum bi, kon nag da koy rey. Mu xool gis na loolu lu am la, waaye Yàlla dimbali ko mu am tawfiix, mën a todd seytaane ne ko moom moo ko jur, bu ko reyee sañ na ko. Dem toog di leen xaar. Ibrahima dem ba mun naa fi nga xam ne foofu la ñu reyee gàtt yi ca Makka, toog di xalaat lan la war a wax Ismaila. Seytaane ñëw ne ko li nga bëgg a def xam nga ne baaxul. Mu yuuxu ko ne ko li ma bëgg a def kenn mënu ma kaa teree def. Waaye li nekkoon problème am, naka lay waxee Ismaila li mu bëgg a def, loolu moo nekkoon problème. Xam nga jàkkaarloo sa doom ne ko kaay dama lay rendi, loolu neexul. Ah, toog ba yàgg ne ko Ismaila kaay ñu waxtaan. Waxtaan bi mooy yow sama doom nga, waaye ñun ñëpp Yàlla ñu boole sàkk, mu def ma ci maqaamay baay, def la ci maqaamay doom, moomu mala dama laa jur. Yàlla mi ñu boole moom ñun ñëpp daf maa jox ndigal ne naa la rendi. Ismaila ne ko yaa batif al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirina, insha allahu min as-sabirina. Yow baay defal li ñu la digal, ndéem soob na borom bi tabaraka wa taala, ndéem soob na Yàlla di nga ma fekk ci aji muñkat yi. Ah, noonu Ismaila, Ibrahima jël décision wu rey Ismaila ci gàttal, jàpp Ismaila, maanaam Ismaila tëdd jël benn bi sax gaa yi wax nañu ne seytaan ñoo ne si Ismaila ne ko dawal, Ismaila dawal, sa baay da lay rey. Ñu ne mu for ay xeer ba muy juróom-ñaari xeer, di ko sànni Ismaila, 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 di ko sànni seytaan di moes ba juróom-ñaari xeer yi mat. Ñu ne juróom-ñaari lu xeer yi moo dal ci bëtu seytaane, mu daal di fëq. Noonu la ko gaa yi waxe. Waaye lii muhim bi mooy Yàlla ci màggaayam ak te dàngeem dogal na loolu ci Ibrahima, dogal loolu ci Ismaila.
Ismaila nangu na, Ibrahima pare na pour rey ko. Ismaila tëdd, balaa moo tëdd dafa ne bàyyi ji nammal paaka bi ba mu namm ba mu neex. Soo paree na nga takk samay bët, ndax boo may xool ma lay xool, rend bi du mën a neex. Mu ne ko nga takk samay loxo, samay tànk, ndax dee dafa métti, su may wequ ma bañ laa gaañ. Lii la Ismaila wax baay ji. Paaka bi ñu jël ko, Ibrahima jël ko di rendi Ismaila, teg ko ci baatu Ismaila, dawal dawal ba sonn, paaka bi daggul. Ismaila ne ko yeewi ma, ma nammaat paaka bi parce que dafa mel ne sa paaka bi neexul. Doom bi kenn gënu koo, kenn gënu koo, ah, kenn gënu koo gëm Yàlla, waaye kenn gënu koo jeex ci Yàlla itam. Waaye dafa xam dee nag, ndeysaan, dafa xam dee. Dégg nga noonu Ismaila nammaat paaka bi, natt ko ci xeer bi. Ba mu ko tegee ci xeer bi, xeer bi dafa xar. Mu tëdd ne baaji fi mu toll ni takkal sa fit, nga bës sa xol. Su ma ko mënee muñ, man mi ñuy rendi, yow mi rendi waate itam nga war ko mën a muñ. Du man du yow, ndigalu Yàlla la, nañu ko jëfe. Tëdd, Ibrahima jëlaat paaka bi te gaat ci baatu Ismaila, waaye paaka bi amul ndigalu rey. Ci la Yàlla wax mal Jibril ne yow Jibril, boo seetaane ba ñu rey Ismaila, danaa la folli ci diwaanu malakut, ndax xale boobu ngay gis muy Ismaila mooy maamu ki tax ma bind la, bind ko, bind lépp lu mën a xew, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo seetaanee ba ñu rey ko rek, yow moom na nga pare. Mu ne ko naka laay def? Mu ne ko demal sa aljanna, xar bi ma réservé woon pour loola, nga jël xar ba yóbbu ko, jotee ko Ismaila. Noonu diggante bi paaka bi war a dem bay delsi ba war a dagg, ci diir bu gàtt boobu Jibril dem na aljana, jël fa xar, fekk fa Ismaila tëdd, ronale ko ko, yëkkati Ismaila teg fee, paaka bi soog a dagg. Diggante bi muy dem bay delsi rek, loolu rek xew na ci. Jekki rek deret tasaaroo, ñu ne Ibrahima mu ne Ismaila dee na. Ismaila ne ko taxawee ne ko déet baay, deewuma. Ibrahima ne maa ngi sant Yàlla ni ma may ma matal sama niser te sama doom deewul. Ismaila tamit ne maa ngi sant Yàlla ci ni ma Yàlla mayee xolub muñ ak ngëm bi ma nangoo nattu bi. Xar bi ne man maa war a sant Yàlla, man mi nga xam ne man lañu jotee maamu yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo tax ñu bind lépp lu ñu bind sallallahu alayhi wa sallam, te man mi maay doon sangu mboolem xar yi keroog ca biir aljana. Ci noonu nag la bés bi tombee muy 10 fan ci weeru tabaski, muy weeru xaj. Loolu mooy sababu tabaski. Foofu la tabaski tàmbalee ba bésu jonn tey bi ñëwee ci lislaam, Yàlla wàcce waat sunna boobu noonu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.